Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun fii seen Rafah TV International, ci seen émission bi nga xam ne moom lañ duppee Xamle, ngeen baaxoo ko ànd ak seen mbokk Ibrahima Kebe. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyuwaat te di ñaan suñu borom suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ni ki noonu ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne dañu yónnee ay message, dañuy di jokkoo ñun, duñu laaj depuis bi nga xam ne taxaw nañ ab diir te defuñ émission bi. Lépp nag li ko waraloon rek mooy nekkoon ci tënk-tënk jamono ak jóge woon ci xat-xataayu màggal gi, nekkoon ci ay tukki moo ñu tënkoon ba émission bi xawoon na taxaw. Waaye ñu ngi santaat Yàlla bu baax ba mu ñu defalaatee tawfiq ñu mën a dajawaat fii, fas yéene sofaat fañ taxaw woon ngir wéyal liggéey bi comme niñ ko baaxoon. Mbokk yi, fi ñu toll nii tembe, kenn mënut a wax te waxoo ci li nga xam ne mooy actualité, ndax niñ ko waxee woon ci njëlbeen ga rek, émission la boo xam ne xamle la goo xam ne day aju ci tolluwaayu jamono. Fépp fu jamono toll, ñuy jàngat xew-xew ya ca nekk ak la cay gis-gisub lislaam. Tax na ñu war a jàngalante ak yéen tey jii ci xew-xewi jamono yi ak la cay gis-gisu lislaam. Fi ñu toll ni tembe, li nga xam ne moo lëmbe àdduna bépp, rawatina àdduna jullit ñi, mooy ñaaw téef yi nga xam ne bàyyi ko na fële ca France, ñu jëme ko ci àq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ab dessin boo xam ne bu ñaaw la, boo xam ne day ñaawal ak a salfaañe àq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di jéem a wàccee dayo bi mu am ci xoli jullit ñi. Loolu nag dañ koo def jaarale ko ci lu ñuy wax caricature. Lan mooy caricature? Caricature buñ ko waxee, daanaka dañ koy wax rek jublu ci ab dessin boo xam ne dañ cey jubloo ñaawal wala jublu caa xeebantal ak di ca yëjju ak di ca reetaan. Nga xam ne la cay jubluwaay ba dëgg-dëgg lu ci ëpp mooy soofantal mbir. Te caricature dafa dansé dansé goo xam ne ñaare li muy jàllale ci misaal sax léeg-léeg day gën a gaaw gaaw ay wax. Ndax nit ki nga xam ne tey ci misaal dañ koo dessin ko ci anam goo xam ne yow boo xoolee da nga xam ne kii lii la bëgg a wax. Kon loolu moo gën a gaaw, maanaam nga daal di jékki-jékki wax li nga bëgg a wax. Kon caricature lu garaaw la, rawatina nag bu fekkee da nga koo def jublu ci yàq der ak jublu ci wàññi darajay nit ak jublu ko mankil ak jubloo wàcce wàccuwaay gi nga xam ne moom la am ci xolub ay soppeem. Loolu lépp di loo xam ne lislaam jii, diine lislaam da ko xaraamal, ndax lépp loo xam ne day jam doomu aadama wala lépp loo xam ne day jëm ci ak tooñ, suñ boroom da koo xaraamal. Ndax Yàlla moo njëkk a xaraamal tooñ ci boppam, ni ki noonu xaraamal ko ci jaamam yi. Inna Allaha la yadlimu nnaasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yadlimun. Yàlla du tooñ kenn, waaye nit ñi si boppam ñooy tooñ seen bopp. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Ak lu mel ne li suñ boroom wax ci xadiis bi xudsi ne: inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Man Yàlla suñ boroom dama xaraamal tooñ sama bopp, niki noonu yéen jaam yi seen diggante dama ci xaraamal tooñ, kon nag na ngeen fexe ba bu dee leen tooñante. Lu mel ni nag tooñ la gu fës te day wane ak mbañeel gi nga xam ne ñi dul niti lislaam lu ci ëpp dañ koo dencal lislaam. Mbañeel googu nag di lu sax lu fi yàgg. Suñ boroom dafa wax ne: walan tarda anka alyahuudu wala nasaara xatta tattabia millatahum. Yahud yi ak nasaraan yi duñu leen mas a nangul mukk loolu ne da ngeen a bàyyi li ngeen fi nekk te muy lislaam dem topp leen ca lañ nekk. Te suñ boroom mi nga xam ne moo nu gën a xam, moom moo ko waxoon ne lan duñ leen mas a bëgg mukk, duñ mas a nangu d'accord ci yéen mukk, loolu ne da ngeen a bàyyi li ngeen nekk dem topp leen. Kon nit mënut a taxawaat daal ne ah, maanaam di saxal lu wuteeg loolu, te Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi, xam seen biir ak seen biti, xam seen yéene, moo taxaw ne duñ leen mas a reconnaître. Léegi nag mbañeel googu dafa des ci ñoom ba léegi, dañuy dem ba si yàgg muy rëcc di manifesté wu, nga xam ne lu ne ci seen xol la, waaye léeg-léeg day jékki-jékki di génn te duñ ko tey.
Te loolu du lu jaadu mukk ak nit jug di ñaawal jëme ci nit koo xam ne ay milliards ci ay nit dañ koo topp. Ndax àdduna bépp dañuy wax ne rek ci ak nattale rek, maanaam ci ak jegeeñal, buñ ko doon xayma mën na si na koo xayma ci 8 milliards yi nit. 8 milliards yi nit yooyu, buñ ci xaymaa jullit ñi dañoo jege 2 milliards. Nga gis ne kon jullit ñi ab dayo bu rëy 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 lañ am ci àdduna bépp. Léegi nag ñu am ñu toll noonu, képp kuy wax ci ñoom wala ngay yëkkati jëme ci ñoom, la ngay wax wala la ngay yëkkati war nga ko ba xel, rawatina di def jëf yoo xam ne day wane ak mbañeel, di gën a sulli ak noonu ak xeex. Loolu lees war a moytu la, rawatina nag bu jógee ci njiitum réew moo xam ne réew mu mag la jiite, te réew moom jiite ay jullitan fa bëri fa lool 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 lool. Niki noonu mu am ab jëflante ak réewi jullit. Kon ku mel noonu war ngay bàyyi xel bu baax say wax, say kàddu. Rawatina nag loolu nga xam ne mooy ñaawal ak wàññi daraja ak ŋàññi bu jógee jëm ci jëmm joo xam ne mooy jëmm ji gën a tedd ci jëmm yi. Lépp lu suñ borom bind moo la gën fuuf. Wanaqada al ijmaahu anna al Mustafa afdalu xalqillaahi wal xulfu ntafa. Dëppoo nañ ci ne lépp lu Yàlla bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Loolu concerné wul jullit ñi rek, waaye képp képp kuy am mbindeef rek loolu dalaa concerné. Moo xam ci diine yeneen diine nga nekk, moo xam sax néew ci diine, da nga xam ne yonent bi sallallahu moo la gën, mooy sa référence. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yéen nit ñëpp, yonent bi sallallahu mooy seen référence. Kon ku mel noonu, maanaam nite ak nite day dàqonte nga ñëw di ñaawal jëme ci moom. Waxuma la rek nga noonu ko ngir lim indi diine ju bees, waaye yow boo dee nit rek, kooku sa référence la war a doon, ndax lépp lu suñu borom bind moo ci gën. Te ku jàng histoire am da nga xam ne kii référence bu mat référence la ci mbooleem nit. Léegi nag kooku ak daraja ji ko suñ borom jox, wàccuwaay bi mu ko jox ak ñi koy topp ci aw nit, nga xam ne nit ñi koy topp seen borom da leen a gën a wax ne kii sax da leen a war a gënal seen bopp. Waaw, moo leen war a gënal seen bopp pour seen ak ngëm mat, faaw ma gënal leen seen bopp. Annabiu awla bil muminina min anfusihim, wala annabiu awla bil muminina min anfusihim. Waaw, mooy jullit ñi, yonent bi moo leen war a gënal seen bopp, moom lañ war a gënal, moom lañ war a jiital ci seen bopp. Bu jar de, maanaam défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu jaree dee dañoo war a joxe seen bakkan. Kooku ku am tolluwaay boobu ci bakkan ay nit, képp ku jug di ko di wax ci moom, war ngaa xool baax la nga wax, ndax lépp loo ci wax rek war ngaa séntu ña ko topp lan mooy doon seen taxawaay ginnaaw bi. Te bu ñu demee ci lislaam, dañu gis ne ŋàññi ab yonent ak yonent bu mën di doon, wala nga wax ci moom wax ju ñaaw, maanaam lu dansé la. Ku saaga ab yonent, wala nga yëjj ko, wala nga wax ko wax joo xam ne da nga ko jubloo mankil, wala nga def lu mel ne ay caricature moom ngir jubloo di def ko ci anam gu ñaaw, loolu lu dansé la. Waaw, wax nañ ne bépp ŋàññ, bépp maanaam bépp jëf joo xam ne nit ki da koy def ngir mankite, dañ koy dugal ci cadre ku ŋàññi yonent. Te ku ŋàññi yonent, sa àtte mooy murtad, maanaam da ngaa def murtad, da ngaa génn ci diine ji. Bu fekkoon ab jullit nga, maanaam sa ngëm yàqu na. Li lislaam àtte ci yow mooy nañ la gëttan. Ni ki noonu ab yéefar. Waaw, ñëpp ci yam, ab jullit ak yéefar, képp koo xam ne da ngay saaga ay yonent ak di leen ŋàññi ak di leen maanaam di jël melokaan yi ñaaw di ko teg seen bakkan, seen jëmm, yow sa àtte mooy maanaam lislaam daa teg ci yow àtte bu gëttan. Loolu nag jamono ji lislaam di àtte, ku ko masaana def teg nañ ko ci yow. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ay histoire yu bari yoo xam ne du jar ñu di ko tudd. Nga xam ne kon loolu lu dansé la, lu dansé. Niki noonu it ba loolu amee jóge ci ay nit ñoo xam ne ay yéefar lañ, bokk na ci dansé ji ba fay nit ki ñii di ko partagé, di ko tasaare. Léegi da ngay gis ñoo xam ne seenu ñàkk xam egg na ci dañuy gëstu photo yi di ko xool, wala ñu di ko am naan ah di ko wanante, xanaa gisoo photo yu ñaaw yi ñu def ci yonent bi, xaaral ma woon la ko nangam. Yooyu yëpp dafa moytu, dafa mat a moytu, lu dansé la. Suñ borom ni mu bañee nit ku def lu bon, ni ki noonu noonu lay bañee yow nga ñëw di ca seetaan ak teewe. Wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa acrid anhum xatta yaxuudu fi xadisin gayri wa imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqud bada dikra maa alqawmi zalimin.
Suñu borom dafa ne boo gisee ñi nga xam ne dañuy ñëw di foyee sama aay yi, bul toogandoo ak ñoom di leen déglu, bul toogandoo ak ñoom di leen déglu. Bu la Yàlla natoo nga fàtte ko, saa soo ko fàttalikoo xam ne ñii ci liñ nekk baaxul, di jugal dem. Ni ke noonu tey jii boo gisee nit def jëf ju ñaaw, bul ko toog di ko seetaan. Bu dee wax la, bul ko déglu. Bu dee lu mu def la, bul ko seetaan. Te boo ko yëgit, bul di ko gëstu. Te jamono ji loolu dafa bëri trop trop. Da ngay dégg ñu naan: "Ah, dégg nga vocal bi ñu wax ci diw?" Nga ne: "Alma ma déglu ko." Te fi ne loolu lu bon la. Lu ñaaw seetaan ko dafa xaram, déglu ko dafa xaram. Wala nga ne gis nga vidéo bi ñu caméra diw, nga ne: "Alma ma xool ko." Te loolu lu bon la. Ni ko noonu vidéo, maanaam ay dessin yu ñaaw yi ñu def ci ab yonent, bul di gëstu di ko xooli, ndax xool gi nga xool lu xaraam la. Ba ci desin mooy mën naa wàññi sax yow sa degré ngëm gi nga amoon, maanaam wàccuwaay gi mu war a am ci boo ko xoolee mën nay wàññi dem ba yow daanaka sax dootoo, da ngay mujj ñàkk solo ci wàllu diine. Kon lu mel noonu nañ ko moytu. Jullit ñi it am nañ wàccuwaay, ndax ñoom dafa war ci ñoom ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Boroom dafa wax ne: "Inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadhira li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila." Wax ne man kat yonent bi saa maa ko yebal muy bégle ak di xuppe ak ngir ngeen gëm ko, yéen jullit ñi. Wa tuazziruhu, te ngeen warmaal ko, màggal ko, teddal ko, wa tuwaqiruhu, te ngeen wekk ko. Yonent bi saa ko suñu Borom di wax ci yow naan: "Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabii wa laa tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa, ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratu wa ajrun azim. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum." Xam nga di maanaam bañ a guddal, nga xam ne suñu Borom day joxe ay misaal yu bëree bëri. Waaw, inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Ñi nga xam ne dañuy def, day wax ne Muhammad ci jamono yi, jamono nga xam ne dañ daan ba di woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppe ko seen morom. Suñu Borom: laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi, maanaam bu leen njëkk a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, bu leen ko jiitu ci dara, dee leen ko dégg. Waaw, dee leen ko déglu. Bu leen yëkk seen kàddu ci kàddoom. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu leen di wax ak moom, dee wax ci dal, ndax loolu kat def ko mën naa yóbbee nit ki jëfam yàqu, jëfam sipp ko. Nekk noonu na ngeen ko warmaal, warmaal ju egg ci bu leen toog di ko woo ci ay ginnaaw kiiraay, wala ngeen toog fi naan ko diw, di ko di jaar ci turam. Léegi nag mu ne bu fekkoon ñoom muñ nañ buñ ko soxlaa di ko néggandiku ba mu la kaana xayran lahum. Wallahu xafuur rahim. Yàlla nag ku tedd, ku baax la, ku mën a yërëme, ku mën a yërëme la. Ku def mbir te juum ci, boo deltoo ginnaaw jéggal suñu Borom dana la jéggal, ndax Yàlla moom fa man jaahu maw'idatun min rabbihi fantaha fa lahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Waaye nag wa man aada fa ulaika ashaabun naar xaalidun. Waaw, suñu Borom bu la waaree nga deltu ginnaaw, mu jégal la. Walaw annahum faalu ma yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tathbita. Bu fekkoon li ñu leen di waaree, saa suñu leen ko waaree ñu def ko, njëriñ lay doon ci ñoom. Waaye nag gis nga léegi nag mu des taxawaay jullit ñi ci worma gi ñu war a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, commencé ko ci njiit yi, réew mu nekk ak njiitam. Ndax kat ñun jàngoon nañ ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu." Képp ku gis ci yéen lu ñaaw na ko soppi. Léegi nag nan lañ koy soppee? Mu ne bi yadihi, falyughayyirhu bi yadihi, ci sa loxo. Te loolu mooy ki man nga xam ne man mën naa jëf mu sotti, so bu jëfee mu yem fa na jëf. Bu fekkee jëf ji day jur fitna, di yokk problème ba nag, mu bañ a jëf te naqarlu. Waaw, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Bu ko mënta soppeek loxoom, na ko soppeek làmmiñam, wax ci bañ bam dañ. Jëfandikoo média yi, jëfandikoo maanaam nit ñi ci wax ak jàllale message yi nit ñi di ko jottali, ñaawlu ko ci làmmiñ, ndax bu tasaaroo mën naa egg fañ ko defee ñu deltu ci ginnaaw.
Léegi nag boo ko mënul, fa bi qalbihi, fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Léegi nag boo ko mënul, nga ñaawlu ko ci sa xol, naqarlu ko, mettitlu ko. Loolu nag mooy gën ngi ngëm gi gën a oyof, mooy ngëm gi gën a oyof. Waaye nag lépp ba tey lu baax la. Li am solo mooy ab jullit moom wurut a gis lu ñaaw mukk lu jëm ci ab yonenteem mu toog ne cell, na ko naqarlu ci fi degereem toll. Yow xëy na mënoo egg ca mbir ma dëgg saafara ko ak sa doole, na nga ko naqaru ci ay wax, ñaawlu ko ba fa ñaawlu mën a yem. Amoo moyen yoo mën a waxee ba ñu dégg la, na nga ko naqaru ci sa xol mu metti la, te xam ne maanaam boo ko defee wàcc nga. Léegi nag suñu jiit yi jéemuñ ci dara dara, jéemuñoo bàyyi xel ne ay jullit lañ jiite, te dafa bokk ci wàccaay warteef yi nga war a defal nit ki, nga taxaw ci li ko naqari en tant que njiit. Ndax bu ñu demee ci réew mu toll ne Sénégal, nga xam ne dañuy wax ne bu doon 100 nit la, 95 ay jullit lañ. Réew mel noonu waruñoo ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toog di dund mel ne maanaam dara xewut, rawatina nag njiit ya. Ndax bi Yàlla dogalee xew-xew am France, wala bis bi nga xam ne kër gi def li njëkkoon naa def lu ni mel, ñu attaque ko. Suñ réew yi am suñ jiit yi, suñ jiitu réew dafa jógee fii dem foofa, wane naqaram ci attaque gi ñu attaqué këru, maanaam këru presse goo xam ne maanaam këru tas xewaar ak bind ak nangam seen, di wane seen naqar, di wane ne ñun kat naqarlu nañ li ñu def ñii. Te biñ ŋàññee Yonent bi saa nga xam ne moo ñu jiite ñun jullit ñëpp, du suñ référence, du suñ delluwaay, dañoo toog ne cell, jéemu ci dara. Loolu di lu ñaaw. Niki noonu képp koo xam ne rek nit nga, nit da ngaa war a ñaawlu lii. Yow moo xam ci jeneen diine nga nekk, moo xam ab ci diine chrétien nga nekk, wala beneen diine boo mën di nekk, moom bépp yonente bay topp lii da nga ko war a naqarlu, ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam mooy njiital yonente yépp. Mission moo tënk mission yépp. Yónni gi ñu ko yónni woon dafa ñëw di tënk la ko ña ko jiitu woon ak di dajale lañ fi indi woon dolli ci. Kon ku njiit buñ saagaa njiit rek mën na si naa wax ne saaga nañ ñu toppoon ci moom ñëpp. Waaw, kon nag maanaam ni ñu war a naqarloo ñun jullit ñi, ni ko noonu yeneen ñëpp noonu la ñu war a ànd a naqarlu, ndax kuñ saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel na ne saaga nga yonent Yàlla Muusa, mel na ne saaga nga yonent Yàlla Isa, mel na saaga nga yonent Yàlla Nuux, wa hakaza ak ñi ko jiitoo ñëpp. Ndax yonent yi suñu Borom dafa wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, duñ teqale diggante yonent yi mukk. Nit ki sax balaa ak ngëmam a mat faaw mu gëm yonent yépp. Boo gëmoon yonent bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, daan ne gëwuma Muusa wala Isa, sa ngëm du mat. Nekk noonu kon nit bu saagaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel na ne saaga na yonent yépp. Kon li war ci ñëpp mooy ñu takku benn xeex lii, parce que lii nekkul lu jaadu. Te réew yi koy def dañuy woote woo ak sañ-sañu wax sa xalaat. Wax sa xalaat mooy lan? Wax sa xalaat mooy nga wax li nga gëm te ci kaw doo gaañ kenn, doo xotti ormay kenn. Waaye bu fekkee wax sa xalaat mooy nga wax li nga gëm ak nu lu ca mën di toftalu sa yoon nekku ci, loolu du dara. Parce que man sañu maa ñëw ci diw saaga ko ne ko damay wax sama xalaat wala damaa wax sama gis-gis, déedéet. Waaw, dañuy wax ne liberté mi ngi, sa liberté mi ngi yem fi liberté nit ki tàmbalee. Waaw, sañoo maanaam di dox di lor nit ñi, te dox gi ngay dox da nga ko teg ci ak sañ-sañ wax sa xalaat ak sa liberté. Comme daal ngir bañ a guddal rek, lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo wax muy sunu wàll ci xeex bi nga xam ne war na bépp jullit. Ab jullit dafa war a naqarlu lépp loo xam ne laal na diineem, rawatina nag laal yonente bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo fi indi diine ji. Te laal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne laal diine ji. Kon ab jullit wurta yolom, wurta dellutu ginnaaw ci xeex bi. Dañoo war a ànd ñun ñëpp xeex ko ba liy jóge fi. Te xam ne Yàlla suñu boroom dañoo waxoon ne yonente bi lañu war a jiital, maanaam suñu boroom lañ, suñu bopp lañu war a jiital, maanaam yonente bi lañu war a jiital teg ko ci suñu kaw, moo ñu war a gënal suñu ndey ak suñu baay ak suñu lépp. Waaw, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Loolu yonente sax wax, kenn ci yéen mënut a gëm lu dul ne dafa dem ba ma gënal ko ndeyam ak baayam ak boppam. Léegi nag ñun bu fekkee ne yonente bi jëraluñu dara, war nañoo xoolaat suñu bopp. Bu fekkee ne dañuy ñaawal jëm ci yonente bi saa yow sax maanaam tayee nga sax ñaawlu ko, rawatina nag jug moom di ko jéem a saafara, kon war nañoo xoolaat suñu bopp. War nañoo xoolaat suñu bopp, xoolaat ñun suñu ngëm gi ñu woote woon fan la ñu toll. Ñaawal jëm ci yonente bi saa nga toog fi nga toog ne cell mel ne yëgoo ko. Suñ bi loolu ab jullit war na ko rus. Kenn ku nekk utiliser moyens yi nga am, Waxal ñaawlu ko, soo mënul naqarlu ko sa xol bu ñëpp xam ne naqarlu nga ko. Waaye daal li yées mooy defoo ci benn. Loolu nag ñuy ñaan suñu borom musal ñu ci, musal ci mboolem jullit. Ñi yemale fi kàddu yi rek, di leen joxaat dig daje seen émission xamle ak seen mbokk Ibrahima Kebe ci seen fi seen Rafah TV.